Adduna baaxoo coow, waaye ku wéet da ngay xam ka la mën. Yéen a ko doon laaj, ma nga noonu. Kooku mooy Thierno Amadou Wuri Guinée, tradipraticien bu mag bi ci biir réew mi, di faj lépp lu jëm ca néew kàttan. Yow ma bëgg a tukki, am problème mu kayit, yow ma yor kër di ko jaay, mu taxaw tëcc ne du jar, yow ma bëgg mbooloo, yow jigéen ji bëgg borom kër, ba ci sax yow góor mi nga xam ne yaa bëgg bërëbu liggéeyukaay, Thierno Amadou Wuri Guinée taxaw na ngir dimbali leen loolu. Gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci 77 706 03 54, ci 77 706 03 54.
Duma sax def discours bu bëri parce que le moment lenn rek laa ñëwoon pour wax pour ngeen dimbali Fambaye nii. Elle souffre, elle souffre. Youssou Ndour, ana nga? Même bu fekkee buggoo jël sa xaalis def ko si, ndax ñàkkoo 10 millions yoo ko jox, mais waxal ak Macky Sall, nga dem nga wax ak Macky Sall. Sonko, yow mi nit ñi bëgg instant bi, jugal nga dimbali Fambaye. Wally Seck nangu na génnee 15 millions. Fu Wally Seck amee xaalis yu génnee 15 millions, yéen ñëpp ñàkkoo leen 5 millions yoo leen génnee teg ko si, ñu xool nuñ koy defee. Ngeen jënd sax au moins dara lu mu dugg pour egg ba foofu, wala ngeen utal ko visa, vu que Macky Sall neen du joxe avion moom. Xool leen loo leen mën a def ba kii génn. Kii mi ngi souffrir instant bi. Kii c'est notre sœur. Ku ko gis tey day mel ni ku mbokk ndey ak baay. Marème Faye Sall, tey sa doom bu nekkoon ci état bi, doo toog, doo taxaw, du fanaan ci lal te fanaanewul extérieur. Kii sa doom la, danga ko war a jàppale. Wax ak sa jëkkër mu tijji avion bi nga xam te doyewu ko dara, teg ko te suñu xaalis la. Forcé wuñ leen, dañ leen naa ñaan. Bu leen neexee sax ñu voté leen 2024, loolu amul benn problème, mën nañ leen voté 2024, mais li leen di ñaan mooy ngeen jël Fambaye, ngeen dimbali ko, utal ko visa mu dem. Mais Youssou Ndour, waxal. Sidi Diop, ana nga? Mo Gates, ana nga? Bougane Gueye Dany, ana nga? Sadio Mané, ana nga? Yéen ñëpp, yéen ñëpp, ñaaxarañ loo ñàkkoo loo jël loo cotiser pour kii mën a dem, ñàkkoo ko. Yéen ñëpp ñàkkoo leen ko. Ñun ñii amul dara sax, ñoo ngi jël as tuut si li ñu yor di ko dugal ci Wave yeeg ci Orange Money bi, mu jariñoo si sax au moins dund wala dara, ndaxte amuñu lu ëpp loolu. Buñ ko amoon, dañuy cotiser jënd ko avion mu dem. Loolu du dara. Yéen ngeen ne ay Sénégalais ngeen, yéen ne ay Sénégalais ngeen. Yéen ñëpp am na ñoo xam te Sénégal bu ñu munoo sax prononcer li nekk seen compte yi ndax bëri zéro. Doo leen jóg ngeen dimbali seen sœur bi. Ngeen ne yéen vous êtes dans un pays de la teranga. Yéen mérité woo leen sax di wuyoo drapeau Sénégal, mérité woo leen ko. Kii sonn ba mënul noyyi, di dem di ñëw, di va et vient, la leen di wàññi? Ngeen dem wax ak def seen délégation, ñu mën a dem ci Macky Sall, wax ak moom, mu ubbi avion bi, utal ko visa mu dem. Loolu lan la leen di wàññi? Avion bi sàccuñu ko, defuñu ko dara, day dem ñu indi laatal ko avion. Kii rek, suñu sœur bii rek lañ soxla pour mu dem. Yéen lan la? Munoo leen jàpp si Yàlla ak Seydina Mohamed, ngeen dimbali kii mu dem. Ku am Sénégal tolof tolof, balaa ngeen koo dimbali rek muy waaj a dee. Yéen munoo leen jàpp si Yàlla, ngeen tijji seen xol yi def ci def.
Adduna baaxoo coow, waaye ku wéet da ngay xam ka la mën. Yéen a ko doon laaj, ma nga noonu. Kooku mooy Thierno Amadou Wuri Guinée, tradipraticien bu mag bi ci biir réew mi, di faj lépp lu jëm ca néew kàttan. Yow ma bëgg a tukki, am problème mu kayit, yow ma yor kër di ko jaay, mu taxaw tëcc ne du jar, yow ma bëgg mbooloo, yow jigéen ji bëgg borom kër, ba ci sax yow góor mi nga xam ne yaa bëgg bërëbu liggéeyukaay, Thierno Amadou Wuri Guinée taxaw na ngir dimbali leen loolu. Gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci 77 706 03 54, ci 77 706 03 54.
Leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.